Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalalaat ci seen beneen émission Kéemtaan. Tey nag ñu am mbégte ak contentement ñëw fii nga xamante ne bii mooy Ouest Foire, fekk fi sëñ Cheikh Abdou Al Jamil. Sëñ Cheikh Abdou Al Jamil di kilifa gu màgg koo xamante ne bii mu ngi toj àdduna bi waxtu bi tembe. Sëñ Cheikh Abdou Al Jamil, boo ko gisee jëmm ji ci zaahir xale la, waaye ci baatin mu nekk ku kéemaane koo xamante ne bi ay mbiram fi mu nekk nii mu ngi yéem dëgg-dëgg àdduna bi ci wàllu ñaan ak wàllu baatin ak ci wàllu jëflante. Laataa mooy dugg ak moom ci waxtaan wi, dama koy bàyyi mu nuyoo. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di dollee nuyoo bu baax. Alhamdulillahi allasi xalaqa samawati wal ard wa jaala sulumat wa nuur summa allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Huwa allazi xalaqakum min tiin summa xada ajalan wa ajalan musamman indahu summa antum tamtarun. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak mbokki réew mi yépp, jiital ci nuyoo ba Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifatu général demit, suñu borom guddal aw fanam lool. Di nuyu mboolem kilifa diine yëpp, kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm ak xewal, di ñaan suñu borom jële feebar bii, di ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo ci faatu suñu borom jéggal leen te yërëm leen, ñi nga xam ne tamit ñoom la dal suñu borom tegg leen ko, ñi nga xam ne dalagu leen nag suñu borom musal leen ci.
Jërëjëfati Serigne Cheikh Abdoul. Serigne Cheikh Abdoul nag Al Jamil dafa yéeme, comme ni ma koy faral di waxee, parce que itam man jëmm jéem a yéem ci wàllu kéemtaan. Ñu bëri ñoo xamante ne bi jëflante na ak ñoom, li leen gën a yéem mooy wàllu seet gi, wàllu seet ak listixaar. Cheikh bi, wàllu seet naka la lay dikkee?
Moom dafa doon lu am solo ci doomu aadama. Nit ku nekk man da nga war a toog sax, toog ba ci yàgg rek nga jege di seetlu ci bopp pour xam ci fan nga toll. Waaye nag ñun nag Yàlla dafa dogal ne dañ ci amu may. Waaw, képp koo xam ne ñëw nga ci ñun, buñ la seetalee ak kum mën a doon wala ñu listixaar, daañu la wax loo xam ne ba ngay judd ba nii nga toll doo mosu kaa dégg. Loolu man maa ko wax te maa ngi koy defal ay doomu aadama, ñu ngi may dégg. Te ñun nag damaa baaxoon nag nit ki ne bala ma kaa ñaanal ak kum mën a doon dama koy listixaar ba ma seetal ko soo ko jublu ci ay mbiram. Waaye nag képp ku fi ñëw daal aajoom dana faju incha allah rabbi, ak kum mën a doon incha allah, incha allah.
Sëñ Cheikh Abdoul mi ngi noonu, macha allah, di doomi soxna, di kilifa, waaye itam di jàngkatu alxuraan boo xamante ni bi macha allah dafa kéemaane. Ay mbiram yëpp daf koy tënk ci alxuraan, donte ndaw la ci zaahir waaye baatin ci mag, ni ma koy faral di waxee. Leneen na ngi nii loo xamante ne bi yaa ngi ci toj àdduna fi mu ne, muy wàllu këyit, wàllu visa. Ñi nga xamante ne bi ñu bëri dañoo tukki tey te ci loxo sëñ Cheikh Abdou la jaar.
Daa doon loo xam lu am solo tamit dëgg tamit. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga nekk réew ma, nga nekk bitim réew ak réew mu ma doon ci réew yi, Yàlla dogal na nga am ay kayit, boo jokkoo ak ñun incha allah rabbi daañu defal loo xam ne ci 3 fan la la ko diiral. Da nga boole suuf fa nga loolu la ma lay liggéey, suuf fa nga nekk nga koy def incha allah. Boo ko sangoo 3 fan da nga amee kayit ak képp 3 fan incha allah. Loolu moom ab la boo xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi may dégg te maa ngi leen koy liggéeyal, seen xol di sedd waxtu wu nekk. Bër na ci bër lu mel tamit visa ak tamit passeport. Képp koo xam ne bëgg nga ko, boo ñëwee ci moom sa aajo dana faju. Passeport moom Yàlla bu képp koo xam ne Yàlla dogal ne maanaam amoo ko, boo ñëwee ba ci man sa passeport nga may jox rek ma fanaanoo ko 3 fan. Boo demee ambassade bu fëgg daan la jox 3 fan incha allah. Man sama liggéey nag moom ñëpp a ci yam, damay joxe dale te dale bi ma la jox du fa àgg sax, te li nga la nga waxoon du saafara incha allah. Loolu la Yàlla dogal ci man.
Jërëjëfati mbokk yi teewlu seen émission Kéemtaan. Maa ngi dalal sëñ Cheikh Abdoul Al Jamil. Moom nag yaakaar naa ni ngeen koy gisee nii ci dal geeg tey gi, waaye baatin kese la ci ñi nga xamante ne bi ñu ngi jëflanteeg moom ci di gis ay résultats saa su nekk. Waaye damay ñëw ci beneen pàcc boo xamante ne bi itam bokk nga ci ñi nga xamante ne bi fi mu nekk nii yaa ngi ciy def jaloore yu doy waar. Ñu bëri sax dañ naan sëñ Cheikh Abdou Al Jamil borom sécurité. Sëñ Cheikh Abdou, ku xamanteeg moom kenn du la sàcc, kenn du sàcc sa alal. Sëñ Cheikh Abdou, ku xamanteeg moom bu ñu la sàccee itam ba pare nga xam soog a xamanteeg sëñ Cheikh, foo toll alal ji dina feeñ.
Dëgg la, Yàlla defoon na képp koo xam ne daal ak ku mu mën a doon, bu fekkee dañ la sàcc, boo ñëwee ci ñun, boo ñu waxee lim bañ la sàcc, am na lu ñu lay jox loo xam ne ci façon néew lañ koy liggéey, lu mel ne loo xam ne jaagu jaag bi yi tëra néew yi ci laa, waaw, ci laa koy liggéey. Bu ma ko liggéey ba jox la ko, boo ko tegee foofu ak lu mu mën a doon nag, buñ ko sàccee kooku dana ko indi. Donte dangaa lekk loolu la mu sàcc, donte xaalis la mu lekk ko sax, lu mu mën a def balaa am jàmm dana ko indiwaat incha allah. Loolu moom Am na ñu may dégg, man li may wax ay témoin laa ci am. Sama téléphone bii nii am na message yoo xam ne ñu bëri nañ ñuy sant ci loolu ma leen defal. Loolu ma leen defal.
Mais kuñ sàccagul nag?
Dañ lay sàccagul, boo ñëwee ci man dinaa defal loo xam ne incha Allah bi moom képp ku la sàcc moom du jug foofu fekk ñëwoo, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Képp ku la sàcc du bouger te ñëwoo.
Incha Allah, moom loolu moom sécurité lay doon. Sécurité lay doon, incha Allah.
Macha Allah, sëñ Cheikh Abdou Al Jamila, comme ni ma leen ko waxee mbokk yi teewlu Setsima TV, moom nag dafa kéemtaane lool, ndax itam baatin la boo xam ne kenn xamul dañu ko sol, kenn xamul daf ko judduwaale, waaye itam da nga koy gis ni ci jëmm ji mu xeebu lool ci wàllu zaahir, muy toj àdduna ci yu bëri mbir yu bëri yoo xamante ne bi dafa kéemtaane. Yor nga kaaraange gu doy waar, yow ku la xam du dugg kaso.
Képp koo xam ne Yàlla dogal tamit, maanaam am naa fi ndomb goo xam ne mi ngi nii sax, képp koo xam ne suñu borom dogal na la nga am koy ndomb gii nii, képp ku ko am du ko sa doo ko dugg. Ak ku mu mën a doon, ndomb gi nag 12 gaw la, 11 gaw yi ngay takk, boo ko takkee doo dugg koso. Ak ku mu mën a doon nag ci àdduna bu ko teg koso du ci dugg. Waaw, ak ku dugg koso par tamit Yàlla may ma ci may koo xam daa dugg koso ak réew mu mën a doon, bu ñu jokkoo téléphone wala am ko jokkoo ak man, la ma koy liggéey ci 11 fan laa koy liggéey, incha Allah dañ ko tijji, balaa 11 fan dañ ko tijji.
11 jours.
11 jours, incha Allah rabbi.
Bu fekkee ne dañ la tëj kaso ba
Dañ la tëj kaso ba pare. Buñ ma woowee téléphone 11 fan, balaa 11 fan buñ jëflantee xolam dana sedd, dañ ko tijji. Bëri na ci ñoo xam ne ki ma njëkk a tuddee doom laa, moom ci koso laa ko tijji. Waaw, loolu la Yàlla dogal, incha Allah.
Ak problème bi nu mu man di day nañu seet si sëñ Cheikh Abdou. Donc ci un jour, borom 11 jours yi nga xamante ne bi ci lay assuré bu fekkee ne da nga nekk ci biir kaso bi ba pare. Waaye sëñ Cheikh Abdou, ndomba gi nga xam ne 11 jours lay 11 jours 11 gaw lay def, ndomba gi kéemtaane de, xanaa ku ko takk itam di nga mucc ci lépp luy coow.
Yenn ndomb goo xam ne maa ngi koy liggéey jëm ci wenn ndomb goo xam ne koo xam ne suñ borom daa dogal ne maanaam day coow yooyu da koy daw. Bu ñëwee ci man du ma koy defal, bu ma ko defalee ba mu sangoo ko pare takk ndomb gi, moom xeeti coow ak xeeti musiba yooyu du ci bokk. Loolu la Yàlla dogal.
Sa assurance bokk na ci itam. Assurance bokk na ci itam, képp ku xam sëñ Cheikh Abdou, boo yoree oto, oto bi du mas a accidenté parce que da ngay assuré oto.
Ma jox la nga takk ko sa oto, moom doo def soog te assurance lay doon. Ak tamit koo xam tamit ma délicate la, koo xam ne maanaam Yàlla dafa dogal ne mu bokk ci ñi xam ne dañoo jubati, du dugg sa oto sax. Ndax bëri na ci ñoo xam ne benn taximaan yoo xam ne wala benn oto yoo xam ne maanaam dañuy yeb koo xam ne maanaam ab délicate la, dañ koy jàpp jàppaale ko. Te loolu ku nekk war na ci mucc. Dinaa defal loo xam ne ñu mel noonu duñ dugg sa oto. Te loolu ku nekk ci àddina war ngaa am. War ngaa am, waaw. Loolu nag maa ngi ciy baaxee ñoo xam ne seen xol a ngi sedd waxtu wu nekk. Waaye képp ku ñëw ci man rek, incha Allah saa dina faj, incha Allah rabbi. Te nag te lépp na lépp li may ñaan nag génnul alxuraan. Waaw, lépp ci alxuraan laa ci def, incha Allah.
Jërëjëfati seen Cheikh Abdou Al Jamal Al Jamil. Seen Cheikh Abdou nag, ci pàcc bi may ñëw it nag, bokk na ci pàcc boo xam ne c'est spécialité la, waaye dafa sonal askan wi, wàllu liggéeyanteeg wàllu yàqalante. Ñu bëri seen alal dafa yàqu, wala ñu bëri tey ji dañoo nekkoon ci ay sëy, sëy ba am ay gàllankoor ndax yàq gu ñu yàq seen digganteeg seen borom kër.
Waaw, dëgg la loolu. Képp koo xam ne Yàlla dogal na ñu yàqal la ak yàqal gu mu mën a doon, mu yàqal la sa alal wala ñu bañ yàqal, boo ñëwee ci man dinaa la jox sangat goo xam ne boo ko sangatoo juróom-ñaar fa nga sangoo, jox la ndomb goo xam ne 14 gaw lay doon. Wallaay laasim, képp ku ma ko jox doo yàqule, te loo am da nga téye sa loxo ak lu mu mën a doon.
14 gaw.
14 gaw lay doon, te da nga ubbeeku ubbeeku sax dak ubbeeku ba koroog ngay faatu doo tëju. Waaw, loolu mën naa ko wax. Ak képp koo xam ne Yàlla dogal na tamit maanaam da nga am ay jafe-jafe ci wàllum sëy. Waaw, maanaam ak ku mën a doon, mooy góor gu bëgg am jabar rek ak jigéen gu bëgg am jëkkër, maanaam ak jigéen goo xam ne maanaam dañ kaa abandonné, ak jigéen gu yaradal, ak jigéen goo xam ne dafa bañ am wujj sax, loolu dama ciy liggéey, ak jigéen goo xam ne day sëy fenn te bañ faa jug. Loolu képp ku ñëw ci man la ma lay defal, wallaay la bu ma ko def foofu nga toog fa laa la ko liggéey.
Kuy sëy ci bërëb te bëggoo jóge ci bërëb ba ngay sëy.
Ak koo xam te day sëy fenn te bëgg fa am wujj, moom loolu dama koy def, loolu la Yàlla dogal. Bëri na si ñoo xam ne man nag li may def nag.
Sëñ Cheikh Abdou nag, Ousmane, man bi ma dalee ñëw ba léegi, maa ngi soog a dégg lu may soog a yéem ci sëñ Cheikh Abdou Al Jamil. Donte baatin bi yaatu na, saa su nekk ñuy dégg kéemaan yi muy def, waaye bëgg naa nga dellusiwaat bu baax ci li nga wax léegi. Sëñ Cheikh Abdou dafa yor gàllaaju anti wujj, koo jox sa gàllaaj du am wujj.
Wujj, loolu la Yàlla dogal. Maa ngi gàllaaj yoo xam ne loolu ak fas lay doon, da nga koy takk.
Fas.
Waaw, loolu dañ koy liggéey ci armeel. Waaye nag képp ku ma ko jox ak ku mu mën a doon, wallaay la ci doo mujj. Bëri na si koo xam ne ba ma ko liggéey ba juróom-ñaar at ngi nii, jëkkër dana ko wax wujj ba léegi ba nii sax te ka waxut.
Daa fàtte loolu sax.
Soo fekkee ñaareel nga, maanaam mooy tëj nga bunt bi, duñ takk ñetteel.
Ba tey rek bu la neexee.
Bu fekkee ne aaw nga, mooy duñu takk ñaareel.
Duñ takk ñaareel, waaye nag buñ juboo ci kàddu lay doon rek, incha Allah soxal dana seet ci côté boobu. Waaw, moom wujj moom doo ko am moom. Moom xanaa leen, waaye wujj moom du ci bokk moom. Waaw, loolu moom sama liggéey, ndax it comme ni ma la wax léegi, man li may liggéey lépp nag dama ci def am loo xam ne dama ci ay seede lay doon, dama cee liggéeyal nit ñoo xam ne képp ku ma ci liggéey ba pare rek ba nga sant ma ci, dama koy denc ngir ëllëg. Loolu la Yàlla dogal.
Macha Allah. Alors bu ñu ñëwee ci beneen mbir itam, bokk na ci wàllu nopp, ah, boole ki nga xamante ne bi dafa bëgganteeg nit ki ngir mu mën a sëy ak moom, waaye keneen koo xamante ne bi itam dafa bëgg rek borom kër, bëgg a sëy, xale bu jigéen bëgg borom kër.
Waaw, loolu maa la ko leer, wàllum nopp moom dafa daase. Man nit bu ñëwee ci man bëgg ko ci man, bu boobaa dama koy xool ba xam ne mën naa kaa noobal kooku wala, ndax nit da nga ko noobal kooku te fekk ñoom ñaar juwuñu. Képp ku may noobal day doon lu wér, ndax nopp gu ma du caaxaan. Dama koy xool ba xam ne maanaam kii ngay bëgg ba xam ànd nga ànd ngeen, ma soog kaa nopp. Ndax it te bëgguma tamit kuy caaxaan. Koo xam ne tamit dama koy noobal mu doon loo xam ne maanaam day dëgg ci li muy nekk, ma soog kaa noobal. Te incha Allah bu ma ko defee kooku moom soxna lay doon. Bu fekkee tamit jigéen gu bëgg am jëkkër tamit, moom tamit bu ñëwee ci man, incha Allah loolu moom wax naa la ko léegi, fi mu toog ci laa ko defalee. Moom bu demee ba jëkkëram da koy am incha Allah. Te jëkkër ji mu am nag boo arrange lay doon, bi gën ci moom lay doon incha Allah.
D'accord, loolu mooy wàllu nopp, macha Allah. Ba léegi damay ñëw ci leneen loo xamante ni bi cheikh bi itam xame nañu la ko, mu nekk wàllu samp. Da ngay sampe, da ngay samp kilifa ci bërëbu liggéeyukaayam, da ngay samp directeur entreprise, njiit, waaye itam di nga samp politiciens yi ñaare ci gox ba ñëpp bëgg ko ci wàllu bay rek.
Waaw, samp moom Yàlla dogal na ma koy def, ndax am na ñoo xam ne ñu may dégg nii, ñoo xam man nag lañuy sibir maa leen samp. Benn fi nit ngay dégg nit di dégg aw turam te fekkee ci man la jaar. Mu tudd turam. Waaye nag képp ku bëgg a samp wala nga bëgg am ndomb ak tàmb ak ndomb ak tàmb gu mu mën a doon, wallaahi lancim boo ñëwee ci man, loolu moom ci weer laa ko diir, 30 fan ma samp la, samp ko xam ñëpp daañu la dégg. Maa ngi fi ndomb goo xam ne wallaahi lancim moom 33 gaw lay doon. 33 gaw, 33 gaw. Moom da ngay samp moom. Te nag avant ma lay samp dama la jox ay sangat yoo xam ne damay raxas li nekk ci yow ba set, su ko laa jox loolu nga takk ko, ñëpp lay dégg. Moo xam mbërum làmb la, moo xam ak basketteur la, moo xam ak footballeur la, moo xam ci gën ci.
Mais dégg ci bari naa ndax xaalis sëñ bi.
Waaw, dana am sax, ndax day am njëriñ, ndax nit ki waaw day sax dakk ba ko ngay sangoo su ma ubbee la ngay def, sëñ Xaadim.
Sëñ Cheikh Abdou Al Jamil, di nga ñaanal nit mu am xaalis, wàllu xaalis mën nañ ci ñaanal nit?
Waaw, nit bu ñëwee ci man bëgg am xaalis, bëgg ubbeeku, moom am na loo xam ne dama koy sangat rek. Sangat gi may sangat nag, loolu nag ci kaw garab ngay sangatoo, ndax loo boo koy sangat nag doo ko sangatoo ci kaw terrasse, loolu ci kaw ngay sang.
Ci kaw nga koy sang.
Loo xam ne loxol Yàlla, loxol doomu aadama def ko, loo xam ne kii comme garab la, xam nga yor loxo doomu aadama def ko, suñu borom a ko liggéey. Loolu nag ci kaw garab ngay sangoo sa sangoo. Boo demee ba kaw garab mënut a ñàkk na nga sangoo ci kaw terrasse, waaye sangoo kaw garab bi moo gën. Bis mu la ko defee, wallaahi la xasim, kooku noppee na tàggoo xaalis. Moom am da koy am moom. Waaw, incha Allah rabbi.
Ci kaw garab gi.
Waaw, ak koo xam ne ay mbiram daa dëgër, bu ñëwee ci man du ma ko seetee ba xool li gàllan, ba xool gàllankooram yooyu. Am na sangat yi ma ko bu ko sangoo jox ko ndomb gi mu takk, kooku moom tëju noppi na kaa def. Junjoon naa la ko léegi ci biir.
Ku ñu ameel bor, sëñ Cheikh Abdoul Al Jamil, dégg naa ne doo xamanteeg nit mukk ñu di ko ameel bor ci àll bi wala di ko dawloo ci xaalis bu mu war a jot. Képp ku war a jot xaalis, moo xam ñu yoreel la ko ak fu ñu la ko mën di yoreele, boo seetsee sëñ Cheikh Abdou danga koy jot ci ni mu gën a gaawee.
Waaw, bor moom Yàlla dafa ci def dama ci amu may. Bari na ci ñoo xam ne ñi yor leen bor ban bàyyi woon sax mu sedd, waaye ba ñëwee ci man seen aajo da faj na. Man ku la yoral bor ak ku mu mën a doon, ak ku mu mën a doon laa de, ak fu mu mën a nekk ci àdduna, ak doon te laa ko yor ay at at, boo ñëwee ci man bu ma ko xoolee ba xool ne mën na la kaa fay, daan la ko fay ak ku mën a doon, sëñ Xaadim. Ndax nag bor nag doo ñëw ne dama am ku may bor nangam nangam, déedéet. Bu boobaa dama koy listixaar, ndax am na ñoo xam ne dañ ko yor, am ñoo xam ne duñ ko yor. Bu ma xoolee ba kooku xam ne mën na ko fay, wallaahi naa si dana la ko fay ak lu mu mën a doon nag, bu ko mënee fay dana ko fay. Te bi bu la ko fay dama lay àppal, dama lay àppal. Bi ci topp mooy bu ma xoolee tamit ba mun la kaa mun mu yoru ko, maanaam dinaa ko def loo xam ne lu fekk balaa am jàmm dana la ko fay, incha Allah rek, balaa am jàmm dana la ko fay. Loolu moom suñu xaalis dana la ko fay, donte yoru ko laa, bu ko yoree moom force da la koy fay, incha Allah. Loolu la Yàlla dogal.
D'accord. Alors ci lenn li nga xamante ne bii nag, cheikh bi, moom laay ñëw, muy wàllu néew kàttan. Ndax yow doo faj yu bari, ay cité ak yooyu doo ko faj, doo faj ay hémorroïdes ak yooyu, ah, waaye néew kàttan moom yor nga ci gàllaab gu wóor a wóor a wóor a wóor, yàgg ci dimbali ay nit. Alors li ma bëgg a xam mooy néew kàttan bi ngay faj mooy ku kàttanam wàññeeku nga bëgg koo yokkal wala?
Waaw, néew kàttan Yàlla dogal ne moom dama ci amu may tamit, ndax képp koo xam ne ñëw nga ci man, suñu borom def nga sa kàttan daal di ñëw, Maa ngi fekk sunguf soo xam bis ma ko joxee da nga am kàttan lool ak garab ga ma la jox. Moom fi nga ko naanee laa, fi nga ko naanee wallaahi la ci foofu nga yëgee fi nga boo ñëwee bu la neexee nga ñëw toog ci man ma jox la garab nga naan nga yëg ko sentir ko. Moom sa kàttan di yokk ci sensé te nag bu ma la ko joxee nag ba illaa yawmi diin dootoo jàmbat kàttan. Xanaa len la ngay jàmbat. Ko xam ne Yàlla dogal na tamit sa awra dafa néew, maanaam bëri na ci ñoo xam si awra day fasu, ndax awra sidit la day fasu. Kooku moom bu ñëwee ci man dinañ ko jox ndox moo xam ne awra dana fecc ko te dana gudd.
Yow da nga yokk awra daal.
Dama ko yokk ci anam bu nekk, dama ko yokk ci benn produit boo maa koy liggéey sama bopp, boo xam ne nen laa koy liggéey, nen bu ñorut ak karité ak lingoom ak yeneen yeneen muy àndal. Moom boo ñëwee da nga ko ci diw rek bu ko muy day tàqale ko siddi day feccee ko rek. Dama ko liggéey ci beneen Day gudd.
Maanaam bu gàttoon day gudd.
Dama ko liggéey ci beneen anam. Beneen anam bi nga liggéey nag maanaam da ngay jël ñam bi laay jël rek nga natt ko sa awra, nga xool noo bëgg mu toll ko rek, boo ñëwee ma def ko noonu incha Allah. Loolu moom amul muskil, amul kii, ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi may dégg, ñoo xam ne réew mi sax lañ nekk, Yàlla dogal na.
Noo mën a bëgg mu toll, même bu fekkee ne nekkoo Sénégal, mën nga yokkulu à distance.
Loolu moom du problème. Bëri na ci ñoo xam ne ñi ma ci jëflante daanaka sax nekkuñu Sénégal, réew ma lañ nekk, seen aaj ñi ngi faju lool wala yaa te ñi ngi sant bu baax a baax tamit. Dama ci amul may, waaye nag bëri na ñu koy wedd nag, waaye ñi koy weddi seen xam-xam moo gàtt rek, man loolu laa gis.
Maanaam ku ñëw ci sëñ Cheikh Abdou daal dootoo weddi.
Non, doo weddi, ndax li may def man, li may def jooni jooni lay doon ak joxe àpp te xol day set. Man maa ngi man képp ku ma ñaanal rek jëflante ak yow, say audio da nga mi ngi fi ma denc.
Yokk awra bi ak kàttan bi, yokk awra bi ak kàttan bi ci ban durée lay doon, app bi ngay joxe?
Yokk awra ak kattan gi moom boo ñëwee laax de, aw yokk kattan gi boo ñëwee fi nga ko naanee laax, fi nga ko naanee du ay heure de, fi nga ko naanee foofu nga ko yëgee, wallaay lancé fi nga ko naanee rek foofu nga yëgee. Awra moom bu ma la ko joxee, bu ma la ko bu ma yokk awra bi, maanaam li ma la jox boo ko naanee ak li nga jox nga diw ko moom nag ci 11 fan yi balaa mat da nga yëg sa bopp. 11 fan yi balaa mat da nga yëg sa bopp laa mënoo yëg sentir ne sa awra mi yokk tool tool nii incha Allah.
Jëfati mbokk yi nga xamante ne bi yéen a doon seetaan seen émission Kéemtaan ak sëñ Cheikh Abdou mi nga xamante ne bi moom laa dalaloon. Daanaka mooy ponk bu mujj bi ma koy laaj, mooy xale yu jigéen yi nga xam ne dañu bëgg sëy. Sëñ Cheikh Abdou, ñaata fan nga leen di àppal pour ñu am jëkkër?
Waaw, koo xam ne Yàlla dogal na nga doon jigéen, suñu borom dogal tamit maanaam jëkkër da laa jafe lool, boo ñëwee ci man maa ngi ak fas goo xam ne boo ko takkee jëkkër da nga koy am ci lu gaaw, ci lu gaaw, te 3 fan yi du ko mat nit ñëw ne la balaa bëgg. 3 fan. Man samay mbir moom damay àpp, damay joxe àpp, ndax it dama li may def dama kaa man te xam-xam la rek te dama kaa xam, loolu la Yàlla dogal, te maa ngi ci jëflante ñoo xam seen xol ngi seen waxtu wu nekk, te ba ma ci dalee liggéey ba léegi mosuma cee gis kenn ko xam ne nangam nangam, te képp ku ma ci jëflante la moo woo na man sant naa bu baax te lépp mi ngi ma denc, loolu la Yàlla dogal.
Jërëjëfati Serigne Cheikh Abdou Al Jamil. Donc moom la ñu dalaloon mbokk yi ci seen émission Kéemtaan, di ko gërëm bu baax a baax, di ko sant, waaye itam di leen jaajëfal. Lan ngay tàggatoo, Cheikh bi?
Li may tàggatoo mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan tamit képp koo xam dégg nga ma te nga bëgg a jëflante man, ba ma woowee ci numéro rek soxal dana sedd. Waaye tamit képp koo xam tamit Yàlla dogal na tamit boo ñu woowee tamit duñ juboo, wala boo ma woowee tamit maanaam sa aju fa Yàlla boo mu woo. Waaw, waaye képp ku mu woo rek ñu jëflante soxal dana sedd. Waaw, man moom Yàlla dogal na képp koo xam ne sa aju nurta faju doomu woo, loolu Yàlla te maa ngi jëflante ñu bëri seen xol di sedd. Li may baaxee ndaw ñu dem jàngi te gëstu yi, ndax xam-xam mi ngi fi te képp ko jàngut wala gëstoo ko doo ko xam, loolu la Yàlla dogal. Man nag maa ngi sant Yàlla ba di sant samay waajur ba ma doon li ma doon ba xam ki may kan, waaye nag képp ku jëflante man sa xol dana sedd. Wa aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.